RFM Matin, 8 heures jot na. Jàngeen jëf mbokk yi, bisimila ci xabaar yi ci wolof. Ci gàttal, ñu ànd ceeg El Hadj Assane Gueye. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, ñu ngi lay ziar, ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Wàllu xibaar bokk na ci ak cooxe ñeel yenn ci kërug liggéeykaay Sénégal CDE ca la gën a ràññiku ci wàllu taax ak bâtiment. 200 ci liggéeykat tàqalikoo na ak ñoom ndax wàllum cooxe ci koom, di dogal boo xamante ni mu ngi ko teg ci ñàkk seen commande yoo xamante dina ko may mu mën a wéy di gàddu nekk nu yooyu liggéeykat. Réero ci biir agence de presse bu Sénégal APS, directeur général ba daal dina fa ajab liggéeykat, dàqee fa ñaar. Dogal yi mu ngi ko daal di génne ginnaaw réero diggante wàll ya fa. Secrétaire général présidence de la République, ministre d'État Mahammed Boun Abdallah Dionne ca Gossas yëkki kàddu jëmee ci téere bi nga xamante ni tukkee na ci journaliste bi di Pape Alé Niang ci wàllu jalgateeg yeneen ci yorin. Mu gis ne loole chantage la ci it du lu wér, ndax mu gis ne président Sall ci boppam symbole la, mandarga ci wàllu njub ak yorin wu sell. Réero ci biir ndawi PDS, Union Jeunesse Travailliste Libérale ga ca Louga, secrétaire général ba fa woon ca Fégal mooy tuumaal bureau national bi fa ne dañuy daal di rek beral loxo ñi ànde Karim Wade. Sport gi dina ci ànd ak Malal Junior Diagne, wàllu culture Haj Ndate Diop, yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, ci technique bi Haj Babacar. CDE di kër gi gën a ràññiku ci wàllu tabax ak li nga xamante ni mooy am taax. CDE googee di consortium d'entreprise moo tàggoog 200 ci liggéeykatam ndax wàllum koom ak cooxe gu ca daa gisatul yi commande yu koy may mu garde yooyu liggéeykat. Leeral yi Makumba Bey.
CDE consortium d'entreprise wàññi na lu jege 200 ci ay liggéeykatam ci motif économique, maanaam attanatu ko. Entreprise bi nga xam ni bokk na ci ñett wala ñeent yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci réew mi ci wàllu BTP nag, fi mu ne nii dafa am ay jafe-jafe ci wàllu xaalis, ndax li mu daan jot ci wàllu commande amatu ko. Moo tax nag li daan dugg ci xaalis wàññeeku bu baax. Ñu ni mënatuñoo wéy di fay nit ñoo xamante ne nii lim bi léeg-léeg dina jege daanaka 4000 ci ay liggéeykat, ak itam salaire yoo xam ne weer wu Yàlla sàkk diggante 400 ba 600 million lay doon, ci xibaar yi nga xam ni seen directeur des ressources humaines moo ñu ko jox. Ouvrier yi nag ñoo ëpp ci ñi nga xam ni ñoom la ñu wàññi, te ñoom bi ñuy def loolu jaar na fi mu war a jaar yépp. Moom DRH bi mu ni muy ci inspection régionale du travail ak itam àndandoo ci ak délégué du personnel bi. Seen àq yépp nag fay nañ leen ko. Loolu la DRH bi wax. Mu ni jot nañ indemnité spéciale, jot indemnité de congé, indemnité de licenciement, indemnité de préavis ak weer wi nga xam ne mooy doog a dee di janvier. Te itam buñ demee ba jamono neexaat, bu ñuy jëlaat, bala ñoo jël kenn ca biti, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, ñoom la ñuy njëkk a jël ba noppi. Laaj bi sampe nag di ci réew moo xamante ne nii nee ñu koom maa ngay dox bu baax a baax, entreprise ba nga xam ne moo ca bokk ca secteur yi nga xamante ne nii ñoom ñooy dox, bu nekkee ci jafe-jafe bay wàññi aw nit di ay liggéeykatam, lan lay tekki?
Jërëjëf Makumba. Wàllu xibaar bokk na ci réeróo ba ca agence de presse bu Sénégal. Foofe dogal tukkee na fa ci njiitu kër ga Thierno Birahim Fall, jëm fa ci dàqee ñaar ci liggéey foofe ak it benn journaliste, mooy sax secrétaire général SYNPICS di Bamba Kassé. Leeral li Amadou Sabax Ba.
Directeur général bu kër gii di APS dàq na ñaari liggéeykatam. Yaay Fatou Mbaye Diagne nekk service de service commercial, mu koy tuumaal ay fautes yu grave, waaye tamit te ay documents administratifs ak yeneeni xeetu keneen ki nga xam ne directeur général bi di Thierno Birahim Fall dàq na ko, muy chef de service des affaires financières. Fatou Diagne Wade mu koy tuumaal, bu ñu sukkandikoo ba tey ci li nga xam ne mooy circulaire bi, lii di entrave d'exécution jëmale ko ci ay procédure ci wàllum administration ak yoon, waaye tamit lii di tooñ autorité bi ak ay injure publique. Ki nga xam ne mooy Bamba Kassé moom dañ ko suspendre. Naam sax ci document bi précisé wul benn yoon li nga xam ne moom moo waral bile suspension. Circulaire bi di ci teg ne ki nga xam ne mooy Bamba Kassé dafa bañ a jëli li nga xam ne mooy notification yooyu les sanctions ci ki nga xam ne mooy coordonnateur rédaction bi. Bi ñu ko jotee téléphone, moom Bamba Kassé di sewal mbir mi tey xam ne du ci àddu benn yoon. Yeneen i dogal yoo xam ne directeur général bu APS jël na ko, ki nga xam ne mooy Cheikh Ndiaye nekkoon responsable approvisionnement ak carburant, affecté na ko fële ca Louga comme agent administratif. Journaliste bi soxna Mansora Fall moom tamit affecté na ko ca Thiès.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba. Wàllu wér-gu-yaram ak jàngoro ji nga xamante ni xeetu grippe la bu nuyoo ci Chine, coronavirus, ak nekkin ba faak na muy lawee ci askan wa, dugal fak njaaxle étudiant doomu Sénégal ya fare Chine. Bu nu sañoon ñu ne seeni naatangoo ya dëkkee ca gox bi nga xamante fa la jàngoro ji wuyoo di Wuhan, nguur gu Sénégal jàppale leen ci ñibbisi gi. Ci communiqué la ñu daal di xamle lu ni mel. Ñu déglu ca président boobu association sénégalais yi ci Chine. Ci Beijing la Amadou Sabar Ba jokko ak moom di Bekay Sissoko Ndiaye.
Dañoo génne benn communiqué pour nguur gi delloo compatriotes yi nga xam ne ñu ngi Wuhan te di dund lu métti, ndaxte depuis ba épidémie bi amee ba léegi, ñëpp xam nañ ne Wuhan fa la jugee te fa la gën a méttee. Ñoom ñu ngi ci conditions yi métti te ñu ngi ak njàqare gu rëy pour virus bi laal leen. Chaque jour seen liberté dafa wàññeeku bu baax, mënuñoo bouger, mënuñoo def lu bëri, ndaxte dafa am ay restrictions yu ñu imposé ci dëkk boobu noonu, tëj frontières yi, limité déplacement yi, ba nga xam ne loolu daal métti ci ñoom métti boo xam ne moo tax ñu génne communiqué bi nii après ba ñu négocier ak autorités yi ba sonn te rapatriement boobu noonu mënuñ ko am. Autorités yi dëgg la dimbale nañ, jox nañ xaalis waa Wuhan pour cherté bi ñu mën cee jàpp ba nga xam ne dinañ am luñ dundee sans problème. Ñu ngi leen ciy gërëm, waaye lu ñu bëgg du xaalis. Lu ñu bëgg surtout mooy ñu rapatrier leen fu mu toll nii, ndaxte ñooñu noonu ñu ngi dund ci njàqare boo xam ne rapatriement kese moo ko mën a faj. Moo tax ñu mettre nguur gi devant ses responsabilités, ndaxte sénégalais bu nekk ak fu mu munti nekk moom mooy responsable am. Waa Wuhan mérité nañ prendre seen situation en charge, rapatrier leen comme yeneen dëkk nuñ ko defalee seen citoyen.
Fii ci Sénégal, ca Ndoqrapal, commune bu Diamniadio, askan wa fa ñoom la ñuy tiit ci seen wàllu wér-gu-yaram mooy usines ya fare ak ñoom ci dugal li nga xamante ni mooy posen bu bon ci seen yaram. Ci bu nu sukkandikoo ci kenn ci waa gox ba bokk ci HCCT, dafa gis ne ñàkk teewaayu ak leeraange ñeel question environnementale yee waral boobu tolluwaay. Mamadou Diop Thioune lay wuyoo ginnaaw ndaje mum fa teewee ñeel comité consultatif bu citoyen gox ba. Ñu déglu kook Abdou Diouf Diagne.
Juróom-ñaari usines yi fi nekk amuñu yoonal doxal fi liñ fiy doxal. Lañ fiy doxal dafay loraange koo xamee ne doomu aadama antalu ko. Ñu may leen ñu toog fi, ña leen ko may ak ña leen ko jox moo tax ñu lël di wax ne loolu du fi am tey, du fi am ëllëg, ngir àdduwul ak li nga xam ne moom la alam gi uyoo te tëralin alam gi mayee ko, te képp ku ko def jaar nga loo xam ne yoon santew la ko. Mu desit ne fii ko xam ni mu tëddee ak Sénégal gi ñu ne dëkk lu yoonal la, lu fa waaye di dugal war nga mën a am yëgoo, muy enquête bi nga xam ne war nañ koo prévoir ba ku nekk xam loo ca doon, naka la ak nan la, ndax du loraange ban ko mënoon nga am délibération, maanaam étude d'impact environnemental. Loolu lépp naxasaay, kenn xamul fu ñuy jëlee kay. Juróom-ñaari usine taxaw fi, ku nekkay xool la nga cay am, waaye seetu loo la muy lor. Ñu ne loolu day nañ ci lël yëglu buur àtte. Buur àtte nag mooy dañuy oote ci wareef ak yelleef gi nga xam ne moom lañ am ci sañ-sañu dëkkuwaay di doom aadama yoo xam ne wareef ak yelleef topp nañu suñu dëkkuwaay gi, ñu aar ko, aar suñu alaam gi, kiiw boobu nga xam ne moom la ñuy nokkee ji ci dundee dundee ci seen la ko nar a yàq ñu taxaw ci. Dama ne loolu mooy roofo bi ñu roofoo. Ñun nag écologiste dañuy wax ne ñu nga ca kanam, ñu nga ca digg ba, ñu nga ca gannaaw, ànd ak ñoom def ko ndomb, fu ñu taxaw ñu taxaw fa, lu war ñu def ko. Te combat boobu duñu ko bàyyi li ndaree buur dafa jël dogal bi nga xam ne moo gën ci ñun, te mooy toxal ñi fi nekk, tëj li ñuy def, doomu aadama yi mucc, ñu mucc, Sénégal mucc.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Réaction yi wéy ginnaaw génnuk ab téere bu Pape Alé Niang bind ñeel wàllug yorin wa ca kudd ak la mu duppee scandale ci xolub République bu Sénégal. Démb ca Gossas, ministre d'État, secrétaire général présidence de la République Mahammed Boun Abdallah Dionne daal dina addu jëmee ci boobee téere Pape Alé Niang. Moom dafa gis ne lu jëm ci wàllu yorin, président Sall ci boppam doxalinam dafay dal di mandargaal njub ak sellal ci yorin. Kon dafa dem ba dafa laaj sax ni ndax kii di Pape Alé Niang la liggéeyam ñàkk lalu ci wàllu ngor ak celal gi warab journaliste. Ñu dem ba fële di Gossas ak soxna Aminata Goudiaby.
Mu nekk ci forme loolu ci kanamu ay junni junni ndaw yu jóge ci juróom benni commune yu nekkee ci département bu Gossas. Ministre d'État, secrétaire général de la présidence mi ngi weddi li nga xam ne moom la ñu wax ci livre Pape Alé Niang bi ñu tuddee Scandale au cœur de la République. Livre la boo xam ne nag mi ngi inspiré wu ci rapport OFNAC bi. Mahammed Boun Abdallah Dionne nag ci kàddu yi lay défendre président de la République.
Président Macky Sall, bilan kenn du ko discuter, mais bilan bi li ci njëkk discipline la. Ku ne discipline ne gouvernance. Ma ne ko il n'y a pas de scandale, encore moins au cœur de la République.
Ancien premier ministre bi nag yamul foofu, moom sax nee na rapport OFNAC bi dafa onetul benn yoon. Rapport boobee nag dafa wax ne ñu bëri ñu fare ci nguur gi fi mu ne ni ñuy yore alali réew mi baaxul.
Nit booy wuyoo dara da nga ko war a nuru. Bari na fi ñuy golu wala yore sikkim te fekk li ñuy wootee du noonu. Ñoo xam ne nee nañu saytu mooy seen liggéey, mais ñoom buñ leen saytoo ñu dugg ci kàmb gi. Ñuy wax bonne gouvernance, bonne gouvernance, te fekk bonne préfecture sax mënuñ ko am.
Mahammed Boun Abdallah Dionne nee na livre bi wala sax rapport bi li ko tax a jóg chantage la rek wala sax di fowe xelu nit ñi.
Rapport boobu ñuy wax, man yër naa ko, waxtaan ci ak kilifa bu bari xam-xam ci droit. Mu ne ma: Mohamed, ce rapport, c'est comme du fromage Hollandais ne ma y a plus de trous que de gruyère. Ma ne ko c'est des trous de mémoire volontaires, parce que boo bindee rapport, ñu jox la tontu, nga jël tontu ba toog bëgg a chantage nit ki. Looloo fi am, loolooy livre bi de.
Moom mi nag mi ngi doon àddu ci ab cérémonie boo xam ni Mouvement des élèves et étudiants républicains bu Gossas ñoom ñoo ko organisé woon ngir sargal ko, ndaxte nee ñu bëri na ay réalisation yu mu def ci biir département bu Gossas. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Cheikh Oumar Anne, ministre enseignement supérieur, laata loolee nekkoon directeur général bu COUD, ñu tudd ci téere bi bu journaliste bi di Papa Alé Niang, xam leen ni dina daal di def ak plainte yóbbu kii di Papa Alé ci yoon. Ginnaaw ak jokkoo ak moom journaliste bi RFM, moom taamul Papa Alé Niang tontu jamono yi di réagir. Ñu waxtaane leen di Union jeunesse travailliste libérale, di mbootaayu ndawi PDS yi ca Louga, ñi ci ànd ak Karim Wade la ki nga xamante ni mooy njiital mbootaay yooyu ndaw ca fegal gis ne ñoom la ñuy favoriser que di taxañ jëme seen boor. Loolee nag di lu direction parti bi weddi ba mu set wicc. Mu mel ni kon jamono yi tension nga fa ca Louga. Abraham Paul Pouy.
Xol yi jóg, wax ju ñagas, tension am, ay jokkalante kàddu dox ci diggante Toussaint Manga, secrétaire général national UJTL, ak Samba Suuna Wade, secrétaire général UJTL bu Louga bi nga xam ne moom lañ doon folli. Moom mi nga xam ne nag moom lañ doon folli te mu jiite woon jeunesse su PDS fii ci Louga nag, jàpp ne respecté wuñu benn yoon procédure yi nga xam ne fa la ñu waroon jaar ngir folli ko jëm ci instance su UJTL fii ci Louga. Te moom sax muy joxoñ baaraamu tuuma Toussaint Manga, moom mu gis ne ku nekkul karimiste dañ lay folli, beddi la. Samba Suuna Wade ne lii du dëgg, du yoon.
Mais tout ce qui vient à Louga, ñun les karimistes, kon ñun waa PDS, ñun lan lañ jëriñ? Pourquoi faire la distinction donc entre karimiste ak PDS? Loolu moom a naqari. Ñi meroon ñëpp ànd def seen benn conférence de presse, ma bokk ca ña defoon conférence de presse. Cela ne veut pas dire que j'ai démissionné.
Ci wàllam, Toussaint Manga di dànkaafu jeunesse bile te di leen wax lu leer ne képp ki nga xam ne dangaa dem, amatoo sa place ci instance su PDS yi.
Samba Suuna moom demoon na ci conférence de presse sukkali bi. Boo xoolee vidéo kay di ko fa gis. Moom kay niyewu ko. Moom kay dafa ne dafay dellu siyaat. Ma ne ko mën nga dellu siyaat, mais da ngay jaar rek, dafa am foo war a jaar. Loolu rek la mooy wax bi yëpp loolu la. Fépp responsable wala militant bu yor structure jeune, nga yor ko, nga xëy bés dem feneen, war nga jàpp ni boo demee dañ lay remplacer.
Serigne Aliou Kébé moom mooy secrétaire général bu UJTL bu Louga bu bees bile, wax na ay mbëbëtam te muy xam la ne dina dajale jeunesse libérale bu Louga. Mu nekkoon Abraham Paul Pouy, Louga, RFM.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu baax, Malal.
Maa ngi la fay bu baax la jasa.
Bismillah.
Ñu door ak coow li am démb ca Alassane Djigo, gannaaw ba Pikine doon fa jongante ak waa Casa Sports, mu mujj doon téngoo, ku ne amoon benn ci sa kangi morom, waaye ba mu jeexee supporter ya ku ca nekk dangaa sóobu ci xët-xët boo xam ni kenn xamut lu ko warat ndongo ko.
Arbitre bi daal di siffler fin du match. Pelouse bu stade Alassane Djigo, supporters yi wàcc ci, daal di koy soppi nag champ de bataille.
On se calme les gars, on se calme. Match bi neex na, buñ ko yàq.
Micro central bi woote nag ngir dal daal di dellusiwaat, waaye mënu ci dara. Fekk na supporteru Casa Sports ak bu AS Pikine daal di taxaw temb ngir daal di jëflante. Ci ñaari wet yëpp nag, ku ci nekk sànni ay xeer, léeg-léeg sax xeer yooyee daal di ñuy fekk nag ci salon d'honneur stade bi. Mu doon nag mbir moo xamante ne ni sagalul dara footballu Sénégal. Ngir jàmm dellu si waat sax, alkaati yi faaw dañoo sànni seen grenade lacrymogène ngir daal dee tas supporteru ñaari équipe yi. Bi jàmm ji dellusee, ñu nemmeeku nag ñu ci amee ay gaañu gaañu yu bëri.
Am na image yoo xam ne dañ kaa tere ci football, mooy image yu ñaaw yooyu.
Ci conférence de presse bi, ñaari entraîneur yi nag daal dee ñaawlu li daal dee xew tey ci stade Alassane Djigo. Massamba Cissé mooy entraîneur bu AS Pikine.
Match bi tey ni mu terminé moom a xaw a metti. Du ma wax fii ci kanam seen kanam rek ne Casa la wala AS Pikine la wala.
Pape Gorgui Diadio mooy tàggat nag gone yu Casa Sports.
Man sama montre bi muy am coup franc bi laa wax, balaa ñu dugg bi am coup franc, j'étais à 52 minutes. Mais tout ça, j'ai dit que c'est l'arbitre qui gère le temps additionnel. Li ma mën a wax rek mooy nañu mettre sécurité bu doy pour permettre arbitre yi ñu ñeme jël seen décision bopp.
Laataa coow li ci biir terrain bi, Casa Sports nag moo mëne woon AS Pikine 1 bal ci dara ba ci 80e minute de jeu. Ci temps additionnel yi nag, défenseur Casa Sports daal dee laal bal bi ci loxoom, arbitre bi daal di siffler penalty yi. Boubacar Traoré daal di jël bal bi jàkkaarloog Alioune Badara Fati, daal di koy dàq def bal ba ca biir. Ñaari équipe yi daal di témboo sa ñeexital la, kenn ku ci nekk dugal benn bal ci sa kangi moroom. Ndonga Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ca Louga, Njàmbur dafa fa doon jongante, doon fa dalal Jàmbaar bu Sali. Jongante googa nag daanaka dañu ko mujjee gisee ni dafa jeex ab tembo, ku ne amoon benn sa kangi morom. Dakar Sacré-Cœur ñoom Dañoo daal di kon dem ca Mbour, ci stade Caroline Faye, daan fa 3 bal si dara équipe bu Mbour Petite Côte. Mu di ndam lu yaatu soo xam ni gonek Dakar Sacré-Cœur yi am nañ ko, ba tax na di kon yéeg si ñaareelu place ci classement bi. Seen entraîneur di Assane Fall yëkkati kàddu yi ci micro Abdourahmane Diallo.
Déplacé wu gagné par 3 buts à 0, loolu bon mbégte la, contentement bu mag lañ ci am, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Xëy na góorgóorlu nañ tey bu baax a baax ba mën a dugal trois buts yoo xam ne kenn mën si am loo wax. Mais bon, déplacement bu baax la daal, moom laa mën wax, déplacement bu baax la. Man di génn di gagné ci dëkku jàmbur mooy déplacement yi gën. Waaw, changement yi bëri ci ñun. Boo xoolee ñun dañuy former ay xale, te booy former ay xale tamit, boo dugalee tey war nga mën dugal suba keneen. Du chaque fois ñi ñuy dugaloon la ñuy dugalaat. Loolu moo waral changement bi di am nii. Mais tey dugal nañ ñoo xam ne tey am na lu ñu wone. Beneen yoon ñu jéem a dugalaat ñeneen tamit, ñu jéem a def ni comme ñi nit ñi def rek.
Ñu jàpp ne classement ba, Teungueth ci jiitu, 20 poñ la téye, topp ci Dakar Sacré-Cœur, 14 ci poñ la am, topp ca Pikine 13. Ca suuf, CNEPS Excellence moo fa toogee ak waa US Gorée. Si Ligue 2 bi, Linguère ngay wéy ba léegi di dëgëral taxawaayam ca bopp classement ba, gannaaw ba nga xam ne dañu daal di dóor démb 4 bal si 1 équipe bu Africa Promo. Ca Ndar la yëf ya mujjee kon xewee. Programme ga itam jàppale ni tembo doxoon na diggante Thiès FC ak waa Renaissance, ku ne am benn ci sa kangi morom. Ñetti jongante yi desoon amut ay bit. Doxoon na diggante Duc ak waa Jamono Fatick, Kër Madior mi fekk woon Wakam, Amitié FC ca Thiès dajaloon ak waa Port Autonome bu Dakar. Yooyu jongante but amu ca. Nu jeexal ak wàllu dawalum welo. Jeexal nañu démb ci dibéer gi Tour du Fleuve, mu nekkoon juróomeel bi étape. Ba mu dawee ba teer nag, ku ci nekk jël nga sa raw gàddu. Organisateur itam wax nañu gisee yëf yi. Mamadou Diagne moom teewoon na xewmaay bi.
Les rideaux sont tombés sur la deuxième édition du Tour du Fleuve après cinq.
Mamadou Diagne kon ñu ko doon dégg noonu ci wàllub français, ñu laqarti bu dee kon yemb na ci wolof ñu déglu ko, bu jeexuta nag ñu wax ni rek yemb na. Kon nañu déglu Mamadou Diagne ci njeexitalu dawalu welo ba.
Ñaareelu édition Tour du Fleuve daal dinay delloo ay buntam gannaaw ba ñu jongantee su tollu 5 fan. Ñu daal di koy tëjee ak circuit bu toll si 20 kilomètres, mu nekk juróom-benneel étape bi, te kii di Bécaye Traoré daal di koy jël. Lii tax ba ki taxawal Tour du Fleuve di Abdoulaye Thiam di xam ne ni lépp jaar na si yoon.
Bilan bi dama naan baax na, parce que li tax baax na mooy commencé nañ ko mu àgg ci jàmm, ñu jeexal ko ci jàmm.
Kontaan nga si?
Waaw, kontaan naa ci. Amuma moyens yi liñ ma ci waroon jàppale, amuma ko, waaye bu ma ko defee ci jàmm, ñu daw ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm, kon damay kontaan ci.
Mu nekk vainqueur deuxième édition bi, kii di Bécaye Traoré daal di jógee si Mbour Petite Côte, mi ngi xam ne ni kontaan na loolu si Tour du Fleuve bi.
Waaw, am na niveau, en tour bi am na niveau, am na niveau. Waaw, kontaan nañ si vraiment, kontaan nañ si, am na niveau vraiment.
Mooy daal am na niveau même si am nañ manqué nañu compétition.
Waaw, am nañ niveau bi. Waaw, booy wax dëgg am na niveau bi, jàppale tuuti moo des ak ñu gën a avancé.
Gannaaw bi ñaareelu édition bi jàllee, kii di Ablaye Thiam mi ngi waajal ñetteelu édition bi, tax muy lancé appel ci sponsor yi ngir ñu jàpp ci troisième édition bi, ndax moom milieu dafa jàpp ni Tour du Fleuve bi mën na jëmale kanam cyclisme sénégalais ba ñu xam nga fépp ci biir Afrique. Mamadou Diagne Ndioum, rajo Futurs Médias.
Tabarkàlla Alaaji.
Jërëjëf Malal.
Foofu laay yemale xabaar tàggat yaram yi.
Ñu ngi lay santati. Dalal Haj Ndate Diop ci wàllu culture.
Dal leen ak jàmm. Cinéma lañ koy dooree ak Tabaski, di filmu réalisatrice franco-sénégalaise bi di Laurence Attali, bi nga xam ni jox nañ ko raaya fële ca Hollande. Moom moo jël ci aser ji ñu génn rek prix du public ci 49e édition bu festival international bu film bu Rotterdam, catégorie court métrage. Festival bi doon amee ci 22 fan ci weeru janvier wi ñu génn ba ci 2 fan ci weeru février foofa ca Hollande. Dellu si réewum Sénégal, wax lu soxal festival Ndiafate. Ngayoxem di ab commune bu nekk ca Sine moom mooy dalal boobu événement. Festival bi ñu jàpp ko ci weeru mars wi di ñëw, nekk loo xam ne nii mairie ba moom moo ko tëgg, àndandoo ceeg ñu yëngu ci wàllu aada ak cosaan ca boobu commune. Aminata Goudiaby.
Festival bi ñuy woowee festivalu Ndiafate nag, li tax ñu organiser ko, buñ sukkandikoo ci autorité municipale yu Ngayokhème yi, moo di def promotion acteurs culturels yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee foofee ci commune ba. Boucar Sène nag moom mooy président commission culture bu mairie bu Ngayokhème. Moom nag nee na seen dëkk boobu dafa am loolu ay nit ñoo xam ne seen xel dafa màcc jëm ci wàllu culture, waaye ñu bëri nag xamuñu lu ni mel.
Festival bi mooy fexe ba wane cosaanu séeréer, ndax séeréer moom ku ko xam rek xam ko ci aada, ci cosaan. Dañoo bëgg lépp lu Ngayoxeem am.
Ci cosaan ak aada ñu fësal ko, fësal aussi suñu artiste ba ñoom ñu mën cee gis seen bopp, mais aussi nit ñi mën leen a gis. Gis leen mooy waral tax ñu xam leen au niveau national, xam leen aussi au niveau international, pourquoi pas, parce que nit ki moom da ngay nangoo xool fu sori. Donc loolooy objectif, looloo waral daal ñuy woote festival yi.
Bii la yoon nag mooy ñaareelu édition ñuy organiser festivalu Ndiaffate. Nee ñu nag liñ fay xaar ci ay artistes bëri na loolu, te itam ci région bu Fatick lañ war a jógee wala sax lu ko romb.
Ñaata artistes la ñuy xaar? Mën naa ne ay 50 groupes, bokkul nag ñi nga xam ne ñoo war a jógee ci yeneen gox yi ñëw doon lijjante loolu. Donc lépp yemb na.
Mairie bu Ngayokhème nag, festival bi daf ci ànd ak réseau des acteurs culturels bu Ngayokhème. Réseau boobu nag ñi ngi ko taxawal bu yàggul dara, te nee ñu acteurs culturels yi nga xam ne ñoom ñoo ci bokk, ci fan yu néew rek daañu leen enrôler ci couverture maladie universelle.
Aminata, jaajëf. Fii la ñuy yem, dig daje ëllëg.